Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye Sëñ Tuubaa ñaan na ba Yàlla moomu mu ne nag yow Yàlla kuy ñaan ci sama ñaan gii na nga ko nangu lu muy ñaan. Kon loolu it lu ñëpp di bokk la. Ba noppi mu mën a plaider mboolem jullit ñi. Moom set na ci biir, set na ci biti, waaye bëggul mucc moom dong, daa bëgg ñëpp mucc. Loolu tax ba leen ci xasida Matlaboul Chifa ba muy ñaan suñu borom dafa ñaan Yàlla muccal jullit ñëpp, wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kasrati danbihim. Loolu rek da ngay gis ni Sëñ Tuubaa wuuteeg nit ñi. Yàlla muccal leen, yërëm leen, jéggal leen, bu leen jàppee seen bari bàkkaar gi. Sëñ Tuubaa xam na ne nit ñi bari nañu bàkkaar, mais Sëñ Tuubaa daawul tudd ay bi kenn. Noonu nag bala ñu ne da ngaa dëggu, da ngay toog di tudd borom jàmboor, defe ne yaa gën, defe ne yaa gën. Saa yoo jàppee ne yaa gën rek yaa ngi yàqu. Loolu la Sëñ Tuubaa jëkk a wax, in tahju annaka du fadlin ala ahadin, boo jàppee ne yaa gën kenn qabla najaati gadan min ay insanin fa'lam bi annaka su jahli wa su saxi wa jaaka yu sirati seytaan. Sëñ Tuubaa nee na saa yoo jàppee ne yaa gën kenn te jéggee ko siraat, jaayib seytaane rek ci nga nekk ak waru. Defe naa egg na ci wax sax ne ku jàpp ne yaa gën ab xaj, xaja nekk sa kaw. Kon waroo jàpp ne yaa gën kenn. Kon boo jàppee ne yaa gën te Alxuraan moom falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ihtadaa, kenn wut sax réyal boppam ak sexal sa bopp mel ni yow yaa baax ci des mel na ne Yàlla dafa xereñ. Di sëñ Samba yi wax ne xaritub Yàlla ma nga ca teree, noonu Yàllaa ngi ca ndigal yi. Mu ne da nga gis koo xam ne day nekk waaye Yàlla ba noppi ne ca leneen, waaye balaa dee wëlbati. Gis koo xam ne day départ jéem a ne ca yoon wa fekk noonu Yàlla. Moo tax ñuy wax ne nit ki fekk ruum mi ngi génn di yëngu bu mu naagu ci pexem seytaan ba ci waxtu bi ngay génne àdduna day ñëw. Defe naa saxaab boobu ñu leen mu tudd Saxlaba, ana mbirum amutoon dara, waaye ba mu ñaanee ba Yàlla may ko wërsëg mu nay génne asaka, tayee dema ci jumaa, te loolu alal ji mu amutoon ba mu ko amut ma ngay dem jàkka, ma ngay dem jumaa, ma ngay góorgóorlu, waaye bi mu rigee amatul dara ba bari de telatul Yàlla. Moo tax Alxuraan ne mën naa am ko nit ki am lu muy bëgg sax gënu ci moom. Sëñ Tuubaa na ko yow Yàlla nañ leen muccal, nañ leen yërëm, waaye falaa tuwaaxidhum bi kasrati danbihim, bu leen jàppee seen bari bakkaar. Lu tax fa innahum wa in azawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Bu fekkee ne dañ laa mooy dañoo sàggan rek, te doomu aadama dafa néew doole, bari noonu ñu ko song. Sëñ Tuubaa ne kon ñoom bu ñu la moyee dañoo sàggan, waaye nag bokkaale wul la, waaye seen cër yi moo attunul balaa yi leen di teg, waaye seen xol yi de du jeng mukk. Quluubuhum laysa tamiilu abada ilaa siwaaka woon subhaana. Kon moom bi muccee ba noppi xam ne mucc na it, dafa bëgg ñi ànd ak moom ñuy jullit ñëpp mucc. Loolu muy ñaan boromam it moo tax muy wax ne waxfir li kulli muminin wa mumina, waxfir li kulli muslimin wa muslima, waxfir li kulli muhsinin wa muhsina. Képp kuy ab jullit ku ay gëm Yàlla, képp kuy rafetal diineem, yow Yàlla na nga ko jéggal, moo xam góor moo xam jigéen. Kon loolu sëriñ bi feeñ na ci biir ay mbindam. Liggéey bi mu liggéeyoon Yàlla may ko lépp jariñu ci fi ne la xew kër Cheikh Mamadou Mountakha, xew Daaru Salaam, xew Daaru Muxti. Boo demee ci ñun Cheikh ak kër Cheikh Massamba Diop Sam, kër Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, loolaa fi xew. Diw mu wuyoo sant wa yónni mu dem am joxe, bu faatoo ñëw andi na la wàcc na nga ñaan. Loolu Sëñ Tuubaa bi mu koy def ci ni ngay xamee ne Sëñ Tuubaa léppam da koo séddale. Manoon na ku santutoon Mbàkke doo seex, manoon na bu Mbàkke ñëwee it kum du kum jur doo fi am. Waaye fi ne boo doon seet moom moo gën a néewi dëkk yi sax ñu defar, ndax benn dëkk la muy Tuubaa. Te ñaata dëkk ngay xam seex yi am ko.
Ñaata mbooloo, ñaata nangam. Kon ngir nga dégg ne Sëñ Tuubaa daawul jëf ngir intérêt boppam, waaye lu mu jëf rek njëriñu jullit ñëpp lay doon. Te defe naa loolu jullit ñi mën nañ ko jël benn par benn di ko xool. Bind na mbind mu nit ñi mën a jël wane aw yoon. Te même bi muy liggéeyee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ca war a doon ni nattu it dana ne ñëpp toog mu yanu ko boppam. Moo bàyyi këram, bàyyi njabootam, tumuraanke di wéet. Te bi ko Yàlla di fay ba muy dellu si ci réew mi lan ñaan ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'i xalqi niran. Mais ci sa liggéey ñu di la fitnaal, ngay sonn di wéet, gisoo sa njaboot, ba noppi di ñibbi ne yow Yàlla defal sama delloo ko ci réew ma, di texe képp ku yaakaar Yonent bi alayhi salaam. Te ci biir liggéey bi ma liggéey noonu ngir ko dong bu yomal xiyaamee ne ñëpp mucc sawar. Mbokk yi, kon damay wax ne ku bëgg a doon nit ku mat, nekk citoyen modèle, bëgg a nekk jullit bu complet, waxuma baatinu Sëñ Tuubaa, waaye boo xoolee ni Sëñ Tuubaa jëflante ki bokkam, jëflante ko ki jàmboor, jëflante ko jullit ñi, jëflante ko waa réew mi, war ngaa xam yow lan ngay incarné. Moo tax boo nee taalibe Sëñ Tuubaa la, am nga responsabilité bu rëy. Nay waru la, keñaan waru la, boddiku waru la, soxor waru la, xatal waru la, am lekk yow dong warul. Ndax loo ci def koo ko royee moom du sëñ koo xam ne say ténk dara du ci fanaan. Idaa ma taw yawman qanaatiruka fii taqassama al-aarfuuna yawma ihtiwaa'i. Loolu la naar wax, nee na lépp lu tege ci ténk yi Sëriñ Tuubaa yi mu jox ko ñuy xaaral. Moo tax dawul am poos, amul magasin muy denc alal, lu ñëw rek mu séddale ngir dimbali nit ñi. Sëñ Moussa Ka wax ne di jox aji laaj, te xoolal melokaan wii sëñ Moussa Ka taggee Sëñ Tuubaa, ku ne war ko jéem a roy. Di jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ, te ku tooñ mu jéggal ngir boromam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy borom. Mbokk yi, nañ xool doo ci jikko. Ku ñëw di ko laaj mu jox la, ku di dëkkaaleem daf lay dimbale. Te gis nga nit saa yoo déggee ñu ne diw faatu na, ñu ne tey fu mu jëm, du ak mën a jullee tax ñu ne fu mu jëm, ndax yow la concerné. Du mën a war a tax ñu wax ko. Foo dégg ñu ne fu mu jëm, ku mën a dimbalee tax, ku daan dimbalee rek. Waaye boo baaxee te dawoo dimbale kenn, ak a mënoon a jaam Yàlla baax na rek, Yàlla ko jëfam teeru dong lay dégg ko xam. Mais def te Yàlla tax dara da lay mën. Moo tax day dox aji laaj, dimbale dëkkaat, du tooñ, waaye yëmul ci bañ a tooñ, waaye ku ko tooñ nag mu jéggal la. Di may ku ko bañ, loolu gën a jafe. May ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal koo xam ne bu ko romboon da koy tàyyee muy mu woo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baax ñett la, mooy da ngay jox ku lay xañ, di baal ku lay tooñ, di jox ku lay dox. Ah, yow jàpp nga ne ku la bañ moom li nga waroon a xalaat mooy di jox ku ko bañ. Loolu jikko la yoo xam ne yombul. Ki egg ba jéggal ñi ko tooñ, ñi ko bañ, mu xam ne ma waxul ne jéggal naa ñi ma tooñ, dara ñi ma bañ jéggal naa leen. Afawtu anil a'daa la wax, jéggal naa ñi ma bañ samay noonu. Kon ndekki war ngaa jàng ne nit bañ na ba noppi nga di ko jox sa yëf, te jàpp nga ne waxuma la nit bañ la sax, waaye boo bokkul ak moom gisin képp da ngay jàpp ne moom waxtu ne daa war a ese, da ngay jàpp ne waxtu ne daa war a yàqu. Bala ngaa bég ñu ne diw sa noonu la, nee na bala ngaa bég nga ne am na gàllankoor nga kontaan. Fi ne dañuy sax ci nopp sax noon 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 ba kuy dox ku nekk defe nga ne boo fa kastaloo sax tuuti Yàlla ab noonu nga xam loolu lu ñu gëm la léegi ci bopp, def ko ci suñu bopp yi jàpp ne te xamuñu ne Sëñ Tuubaa moo dafa bay bu gàtt: man zanna ghayra laa yughni aw yadur fa daaka fi daarayni su kaddin wa dur. Sëñ Tuubaa nee na ku jort ne kenn dana jariñ wala dana lor ku dul Yàlla, yaa ngi ci ay nëx-nëx. Te loolu moom bu ko waxee mat a gëm, ndax nasaraan yi àndaloon saa yu ñu xëyee suba ngoon bëccëg seen pexe yépp mooy lor. Ay ajaaril qahaar min jumlatil ida wa xaalatumu armaahuhum wal madaafi. Yàlla dëkkal na ma ci biir noon ya, Yàlla musal na ma. Ajaara lii mooy musal na ma, musal na ma. Alqahaar, Yàlla mi nga xam ne mooy aji not jumlatil ida, Yàlla musal na ma sama noon yëpp. Kon Sëñ Tuubaa bu amee boo position, loolu la ñuy war a jàngat: baale, jox ku koy laaj, dimbali dëkkaale ak melokaan yooyu moom ba noppi gënoon a màgg ñëpp. Sëñ Mouhamadou Lamine Dagana, mag ñi ñaar xool ni ñu mel. Sëñ Modou Lo Dagana nee na damaa mos a jë dugg saxaar Thiès, gis naa bi wax naa ji Mooy naar bi tubaab yi joxoon jeesi ca gànnaar, war koo jox 50 dërëmi ngordu ca booba jamono, pour na ko na nga fexe ba bett sëñ bi rek doog baax. Mi ngi génn di yëngu bu mu naagu ci pexem seytaan ba ci waxtu bi ngay génne àdduna day ñëw. Defe naa saxaab boobu ñu doon mu tudd Saxalaba, ana mbirum amutoon dara, waaye ba mu ñaanee ba Yàlla may ko wërsëg mu nay génne asaka, tayee dema ci jumaa, te loolu alal ji mu amutoon ba mu ko amut, ma ngay dem jàkka, ma ngay dem jumaa, ma ngay góorgóorlu, waaye bi mu rigee amatul dara ba bari de tëlatul Yàlla. Moo tax Alxuraan ne mën naa am ko nit ki am lu muy bëgg sax gënu ci moom. Sëñ Tuubaa na ko yow Yàlla nañ leen muccal, nañ leen yërëm, waaye falaa tuwaaxidhum bi kasrati zanbihim, bu leen jàppee seen bari bakkaar. Lu tax fa innahum wa in azawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad. Bu fekkee ne dañ laa mooy dañoo sàggan rek, te doomu aadama dafa néew doole, bari noonu ñu ko song. Sëñ Tuubaa ne kon ñoom bu ñu la moyee dañoo sàggan, waaye nag bokkaale wul la, waaye seen cër yi moo attunul balaa yi leen di teg, waaye seen xol yi de du jeng mukk. Qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka woon subhana. Kon moom bi muccee ba noppi, xam ne mucc na it, dafa bëgg ñi ànd ak moom ñi ñuy jullit ñëpp mucc. Loolu muy ñaan boromam it moo tax muy wax ne waxfir li kulli muminin wa mumina, waxfir li kulli muslimin wa muslima, waxfir li kulli muhsinin wa muhsina. Képp kuy ab jullit ku ay gëm Yàlla, képp kuy rafetal diineem, yow Yàlla na nga ko jéggal, moo xam góor moo xam jigéen. Kon loolu sëriñ bi feeñ na ci biir ay mbindam. Liggéey bi mu liggéeyoon Yàlla may ko lépp jariñu ci fi ne la xew kër Cheikh Mamadou Mountakha, xew Daaru Salaam, xew Daaru Muxti. Boo demee ci ñun Cheikh ak kër Cheikh Massamba Diop Sam, kër Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, loolaa fi xew. Diw mu wuyoo sant wa yónni mu dem am joxe, bu faatoo ñëw andi na la wàcc na nga ñaan. Loolu Sëñ Tuubaa bi mu koy def ci ni ngay xamee ne Sëñ Tuubaa léppam da koo séddale, mënoon na ku santutoon Mbàkke doo seex, mënoon na bu Mbàkke ñëwee it kum du kum jur doo jàmm. Waaye fi ne boo doon seet moom moo gën a néewi dëkk yi sax ñu defar, ndax benn dëkk la muy Tuubaa. Te ñaata dëkk ngay xam seex yi am ko, ñaata mbooloo, ñaata nangam. Kon ngir nga dégg ne Sëñ Tuubaa daawul jëf ngir intérêt boppam, waaye lu mu jëf rek njëriñu jullit ñëpp lay doon. Te defe naa loolu jullit ñi mën nañ ko jël benn par benn di ko xool, bind na mbind mu nit ñi mën a jël wane aw yoon. Te même bi muy liggéeyee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ca war a doon ni nattu it dana ne ñëpp toog mu yanu ko boppam. Moo bàyyi këram, bàyyi njabootam, tumuraanke di wéet. Te bi ko Yàlla di fay ba muy dellu si ci réew mi lan ñaan ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'i xalqi niran. Mais ci sa liggéey ñu di la fitnaal, ngay sonn di wéet, gisoo sa njaboot, ba noppi di ñibbi ne yow Yàlla defal sama delloo ko ci réew ma, di texe képp ku yaakaar Yonent bi alayhi salaam. Te ci biir liggéey bi ma liggéey noonu ngir ko dong bu yomal xiyaamee ne ñëpp mucc sawar. Mbokk yi, kon damay wax ne ku bëgg a doon nit ku mat, nekk citoyen modèle, bëgg a nekk jullit bu complet, waxuma baatinu Sëñ Tuubaa, waaye boo xoolee ni Sëñ Tuubaa jëflante ki bokkam, jëflante ko ki jàmboor, jëflante ko jullit ñi, jëflante ko waa réew mi, war ngaa xam yow lan ngay incarné. Moo tax boo nee taalibe Sëñ Tuubaa la, am nga responsabilité bu rëy. Nay waru la, iñaan waru la, boddiku waru la, soxor waru la, xatal waru la, am lekk yow dong warul. Ndax loo ci def koo ko royee moom du sëñ koo xam ne say ténk dara du ci fanaan. Idaa ma taw yawman qanaatiruka fii taqassama al-aarufuuna yawma ihtiwaa'i. Loolu la naar wax, nee na lépp lu tege ci ténk yi Sëriñ Tuubaa yi mu jox ko ñuy xaaral. Moo tax dawul am poos, amul magasin muy denc alal, lu ñëw rek mu séddale ngir dimbali nit ñi. Sëñ Moussa Ka wax ne di jox aji laaj, te xoolal melokaan wii sëñ Moussa Ka taggee Sëñ Tuubaa, ku ne war ko jéem a roy. Di jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ, te ku tooñ mu jéggal ngir boromam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy borom. Mbokk yi, nañ xool doo ci jikko. Ku ñëw di ko laaj mu jox, ku di dëkkaaleem daf lay dimbale. Te gis nga nit saa yoo déggee ñu ne diw faatu na, ñu ne tey fu mu jëm, du ak mën a jullee tax ñu ne fu mu jëm, ndax yow la concerné.
Du mën a war a tax ñu wax ko foo dégg ñu ne fu ñu jëm ku mën a dimbalee tax ku daan dimbalee rek. Waaye boo baaxee te dawoo dimbale kenn aka mënoon a jaamu Yàlla baax na rek Yàlla ko jëfam teeru dong lay dégg ko xam. Mais def te Yàlla tax dara da lay mën moo tax day dox aji laaj dimbale dëkkaat du tooñ waaye yëmul ci bañ a tooñ waaye ku ko tooñ nag mu jéggal di may ku ko bañ loolu gën a jafe. May ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal koo xam ne bu ko romboon da koy tàyyee muy mu woo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baax ñett la mooy da ngay jox ku lay xañ di baal ku lay tooñ di jox ku lay lor. Ah yow jàpp nga ne ku la bañ moom li nga waroon a xalaat mooy di jox ku ko bañ. Loolu jikko la yoo xam ne yombul. Ki egg ba jéggal ñi ko tooñ ñi ko bañ mu xam ne ma waxul ne jéggal naa ñi ma tooñ dara ñi ma bañ jéggal naa leen. Afawtu anil a'daa la wax jéggal naa ñi ma bañ samay noonu. Kon ndekki war ngaa jàng ne nit bañ la ba noppi nga di ko jox sa yëf te jàpp nga ne waxuma la nit bañ la sax waaye boo bokkul ak moom gisin képp da ngay jàpp ne moom waxtu ne daa war a ese da ngay jàpp ne waxtu ne daa war a yàqu. Bala ngaa bég ñu ne diw sa noonu la nee na bala ngaa bég nga ne am na gàllankoor nga kontaan. Fi ne dañuy sax ci nopp sax noon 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 ba kuy dox ku nekk defe nga ne boo fa kastaloo sax tuuti Yàlla ab noonu nga xam loolu luñ gëm la léegi ci bopp def ko ci suñu bopp yi jàpp ne te xamuñu ne Sëñ Tuubaa moo dafa bay gàtt man zanna ghayra laa yughni aw yadur fa daaka fi daarayni su katin wadu. Sëñ Tuubaa nee na ku jort ne kenn dana jariñ wala dana lor pour Yàlla yaa ngi ci ay nëx-nëx. Te loolu moom bu ko waxee mat a gëm ndax nasaraan yi àndaloon saa yu ñu xëyee suba ngoon bëccëg seen pexe yépp mooy lor ay ajaaril qahaar min jumlatil ida wa xaalatumu armaahuhum wal madaafi. Yàlla dëkkal na ma ci biir noonu ya Yàlla musal na ma ajaara lii mooy musal na ma musal na ma alqahaar Yàlla mi nga xam ne mooy aji not jumlatil ida Yàlla musal na ma sama noonu yëpp. Kon Sëñ Tuubaa bu amee boo position loolu la ñuy war a jàngat baale jox ku koy laaj dimbali dëkkaale ak melokaan yooyu moom ba noppi gënoon a màgg ñëpp. Sëñ Mouhamadou Lamine Dagana mag ñi yar xool niñ mel. Sëñ Modou Lo Dagana nee na damaa mos a dugg saxaar Thiès gis naar bi ñuy wax naaji. Naaji mooy naar bi tubaab yi joxoon jeesi ca gànnaar war koo jox 50 dërëmi ngordu ca booba jamono pour na ko na nga fexe ba bett sëñ bi rek doog baax pour jàpp ne mën naa laa xaloo. Xam ngeen ne bi mu jébbaloo rek ci la Sëñ Tuubaa wax ne ilaa siwaaya duruka seytaan maa lahum alayhi min sultaan ba itam yooyu man daal pexe mbuur ak seytaane moom ci keneen la jëm ku dul man. Na ko dee jàng suuratu Yaasin ci kaw door a jàng bay. Sëñ Tuubaa ne li jublu ci jàng suuratu Yaasin bi mooy xam na ne naar bi dana jóg ngir bëgg koo lor si waaye saa yu ñëwee bëgg koo lor bañ a loru moom. Maanaam moom mi ngi défendre naar bi ba saa yu jógee pour war a def coup d'état bu coup d'état bi échecgee na naar bi mucc moom. Xool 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 boobu xool te teewul naar bi dafa bàyyi ba guddi Sëñ Tuubaa xam ne biir xayma bi mënut a Sëñ Tuubaa defar beneen xayma ba mu fa beroo booba sëñ Mouhamadou Lamine sa Mouhamadou Lamine ñaan ñoom mag ñi nekk ci jàkka ji naa di génne dana simmiku ba mel na ko way juróom jure ŋàbb jeesi ji daw wuti xayma bi Sëñ Tuubaa ne bi mu ñëwee dóor jeesi ji buumi xayma bi moo ko téye mag ñi daw song ko. Sëñ Tuubaa naan laa taqtuluhu laa taqtuluhu bu leen ko rey bu leen ko rey daal di ko dugal ci biir wàññi 25,000 20 dërëm ak juróom yooyu ngordu yooyu 50,000 yi ko waroon a fay avancé ko 25 Sëñ Tuubaa wàññiwaat 25 yi koy mottali jox ko mag ñi dana ngeen ko yóbbu ba ca poste ba ca xumaag bu ko kenn laal. Ba mu si waatee gànnaar mag ñi song ko sëñ bi daa génn baal leen ko baal leen ko daana afalaa tuhibbuuna an yaxfira llaahu lakum xanaa bëgg leen Yàlla jéggal leen. Waaye sëñ bi ñu daana nee na damaa bokk ak moom saxaar bi ma ko séenee ma bëgg a jékki-jékki ne naa jéggi nii naar bi doon lor Sëñ Tuubaa nee na ba yàgg ma ne bu ma ko waxee jan jikko laa doon ci sëñ bi. Yow nga xam ne nangu woo leneen melokaan bu sellul nangu noonu la meloon it ci mboolem nit ñu baax ñëpp boo demee mënoon ko teg ñoom. Defe naa boo tuddee histoire Pire mën ngaa tudd Sëñ Tuubaa mën ngaa tudd Sëñ Mor Anta Sali yu bari mën nga ko tudd ndax béréb bii dafa nekkoon centre bu xam-xam muy jëmi Pire dafa nekkoon centre bu xam-xam.
Tubaab yi avant ñuy convoqué Ndar mag ñi ci réew mi, man nga ne bibliothèque bi gënoon a rëy ci Afrique te dajale téere xam-xam yëpp biir gii la nekkoon, moom lañ njëkk a taal door a convoqué. Kon fay lislaam a taxoon ñu jóg. Kon taali lislaam ak taali jàng yu leer yu fi nekk. Jikko jooju Sëriñ Tuubaa yoroon yi ak meloon ko doon ko jàngale mooy li àdduna war a soxla war ko doxe. Sëriñ Tuubaa nag da nga koy roy ci mënoo jël yëpp, waaye boo royee bii, bii womat boobu, bii womat bii, bii womat bii. Dafa jàngale woon ne képp koo xam ne bëgg naa am jàmmi àdduna ak àllaaxira, nee na jàmmi àdduna ak àllaaxira ci yii lay juddoo: yéene yiw, wax lu yiw, jëf lu yiw, taxaw ñu yiw. Di ko yéene, di ko wax, di ko jëf, di taxaw ña koy def. Bu boobaa nag même Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukki bi, boo jàngee ay xasidaay bi day jàngale wane ne jullit ñi mu waxtu wu ne mi ngi solidarité ci lu leen di muccal. Yow Yàlla na nga aar xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp lu leen di yàqal. Kon du Sëñ Tuubaa dañuy coow nii rek, Sëñ Tuubaa wu moroom, Sëñ Tuubaa laa gëm, taalibe Sëñ Tuubaa laa, et cetera. Mais yéen jikko nga roy doon taalibe Sëñ Tuubaa, am ñaari saaku ceeb delloo koo xam ne du añee du reer, dimbali woo ba noppi di futt naan Sëñ Tuubaa wu moroom. Sëñ Tuubaa moom deful noonu. Ida ataka aqul muslim, bu fekkee sa mbokku jullit ñëw na ci yow la Sëñ Tuubaa fabzulu juhdakum fi i'aanati, def leen seen effort boo leen man ci dimbale ko, loo leen man ci dimbale ko. Bokk na ca melokaan yooyu sëriñ bi doon jàngale te nit ku ne war caa roy, mooy xoolal tey bu dee ci développement lan la ci mouridisme joué, ban position la Sëñ Tuubaa bi. Defe naa Sëñ Tuubaa bi muy joxe ci 500 000 mu di ko joxe France, ñaata milliards la fi ne. Sëñ Tuubaa luñ mas a wax ngir mu wane ne participation bu da ko war a def te Yàlla bañu ko, lislaam bañu ko, da ci daan taxaw. Waaye tey xoolal dëkk boo xam ne am nasaraan mas na ko taxawal wala ceddo mas ko taxawal, boo demee ci dëkk ba tey da ngay jëkk seen mooy soror yu jolli la nga fay fekk daaray alxuraan, ay ndaw yi def kon gañe na combat boobu. 700 dëkk ak nangam mën nga ko wàññi ci biir réew mi yoo xam ne da ngay fekk melokaan wii mën a nekk di fa dunde ay taalibe di fi doxee melokaan boobu. Bokk na ca yooyee kon mooy ni mu participer ba yëkkati am réewam, yëkkati ab continent. Nit ku ñuul mënoon naa doon ku daan xeeb, doonoon ku daan doyadal, doon koo xam ne dañ ko daan béccige. Tey jii partout dans le monde foo dem, moo xam ca arab ya la, moo xam ca français ya, américain ya, moo xam ca chinois ya, foo taxaw génne nitaalu Sëñ Tuubaa yi ñëpp xam. Loolu ban ndamul fan la? Ndamul nit ku ñuul, ndamul Afrique la, ndamul Sénégal la. Pour nit ki ni mu war a mën a fexe ba marqué say empreinte bokk, yéemu kese taxul dara jariñ. Te ñett yi du néeg ndey kenn: barke, wërsëg, wilaaya. Du néeg ndeyu kenn. Néeg boo jàpp ne ñoo war a am barke, am na ci ko ñaar dërëm. Boo jàpp ne ñoo war a am wilaaya, am na ci ko am dara. Boo jàpp ne ñoo war a tege ca yoon, am na ca nag. Kon Yàlla dana def xar baax, waaye xare ba baax bi da koy defal boppam. Am référence, am koo teg sa kanam, am loo roy, am foo xool, am foo bëgg a bokk ak foo jëm, nit da koy am. Mais topp werante, coowaloo, xuloo. Sëñ Saliou dafa waxoon baat bu am solo, dane woon Yàlla musal na ma ci li ma xam ci nit ki, ma bañ koo jàpp di jàpp li ma dégg ci moom. Yàlla musal na ma ci. Fi ne loo xam-xam Alaaji Ndooy mii man kenn présenté wu noo xamante di jokkoo, mu wan ma lu ma ko jàppale sama bopp, mu wan ma ko. Léegi looy ñàkkee fayda rek génn dajeeg benn waay mu ne la Ndooy nangam, nga ne ah comme ça waay noonu mel, man de banaa yaa ñàkk fayda. Te loolu moo bari. Gànna misel li wax gëmu ko, nga ne kon banaa, est-ce que yow yaa gëm, yaa ko gëm yow ak yow booy gëm ndax yow la ko gëmal? Sëñ bi yow la fi teg pour nga inspecté koo fi doon, ndax yow la ma sëñ bii laaj. Loolu moo tax Réew mi gën a naqaree dunde ci àdduna bokk na ci muy Sénégal. Sénégal ngay ànd ak nit, ñu seen leen ngeen di xeex ci bëccëg gi, di yuuxu ci bëccëg gi, mu lay faxasal sa mbubb, guddi gi jot ñuy gas kàmb gu la suul mu di peer. Te bëccëg gi yéenay ànd, muy yuuxu sama waay bu ko mbubb laalee mu def nii xàll kii ku ko bañ danga dee sama waaye ba ñu ma ci dara, guddi ñuy gas kàmb gu la suule mu di peer. Alxuraan ba mu àddoo gaay yi wa mina naasi man yaqulu aamanna wa hum bi mu'minuun. Gaay yi nga xam ne dinaan gëm naa gëmunu daal. Mooy waral léegi-léegi dégg entre nous moom xewatu. Koo gën a wóolu boo ko waxee na ko sama waay nangam, bu génnee wax waayam, waayam wax waay waayam, du doon entre nous, entre tout. Da ngay wéet ak Alaaji Ndooy ci biirub néeg, mu wax la secret, nga génn gi sa waay li ma lay bëgg a wax nag, sa waay laa jóge léegi bureau wala sa waay laa jóge léegi néegam, maa ngi yow la nag yoonu kenn nekkul entre nous, bu ko nekk li kenn, affaire bi nii la demee, sa waay lii la ma wax, lii la ma wax, yow doyloo na la, Ndooy doyloo na ko, waaye doyloo na nga génn gis keneen nag sa waay ni nga ma wax la dara. Non, li ma lay bëgg a wax ki ko wax sax ma waxee xam ne moom sa waay daal laa toogal, xoolal ndekee sa waay du dara, lii la moom sa waay ko nag léegi ana entre nous. Kenn wóolu ko Kébémer, ma ne ko luy benn village ci boori Kébémer, doo wax sa dëkk, mais koo xam ne booy wax ak moom du tudd dëkkam, du xeexal dëkkam ngir mu avancé, du solu daal ngir di wuti procès ngir yóbbu dëkkam, te ku koy def bu la mën a yàqal yàqal. Mbokk yi, nit ki day xam fa mu jëm, am nañ roy ci fi mën a jaar. Barke bi sax Pire tey ba ki fi gën a néew ay at bu doon ne mag ña toog fi mbooloo di la wuy si dëkk bi di dund, loola ka ko liggéeyam kenn mënu ko yàq. Loola it mooy di continuer toujours. Moo tax bi ma déggee fi may daaneele, bi ma déggee Alaaji Ndoy mii di wax ci dëkk bi, wax naa ko sama benn xarit, ma ne ko ah, li gën a danger ci àdduna mooy kilifa guy mat te du dagg nga yàgg dalay ëpp jot. Loolu moom jar na bañ a mat, mooy loo song du fi amee ay wax du ko weddi. Ndooy du fi amee ay wax du ko weddi. Ndoye Bane daa bëgg a doon maire, doo ko doon, doo fi faloo, ngay def ko garam place bu ñu la mënoo leen ma te falu ma, déedéet, ay wax du ko weddi, jëfal rek. Du fi amee junne ay wax du ko weddi, te ku la dàq jotu la lu mu forcé ki bëgg a place sa place te mënu, xamal ne lu mu xam wax la, waaye doy na sax effort ak njàmbaaru nga ne damaa ñëw ngir participer sama dëkk. Macha Allah, man day wax dëgg Yàlla, Pire moom maa ngi ko xamee ci sëñ Moustapha Cissé, sëñ Modou Mokhtar sama sëriñ xaritam moom tudd na ko doon sëñ Makhtar moo ma ko wax bés ma ñëw Thiénaba, sëñ Moustapha Cissé di jàll, mu ne ma sama mag may ko mu jàll, mu jàll, mu tudde naa ko doon sëñ Makhtar moo ko doon. Léegi nii rek laa leen koy wax ne leen sëñ Moustapha ambassadeur ni mel. À part loolu luy baax, ndax bu waxee ne Pire complexe wu te man mii wax lii am naa liberté sañ ko wax, ndax keneen ku dul moom ci dëkk bi xaw ma naa la bañ a xaw ma la, kon loolu lu ma ci wax, waaye boo ko xamee sañ naa ko wax. Kon Yàlla na ci Yàlla jàppale. Bu gënee ci yow Yàlla na la ko Yàlla jox mu sedd guy. Ko fi mas a jaar lu mas a def ci ndam nga def ndam ndam lu ko. Mais ana waa avance seetu li xeer, seetu li doj, seetu li fekk, seetu li rab. Sénégal moom sa kër bàyyi képp boo fi toogoon ba koo dirigé ñu di la jàpp, waxuma la am penc la. Boo nekk say doomi bàyyi ak say rak ci kër gi ba yàgg nga bëgg a seere courant kër gi naan nanga wala ñu ne sa waay daa bëgg a moom kër gi, baal biir kër gi yi nga bokkal ñooy tàmbali dal sa kaw. Kon nag boo bëggee génn ci penc mi nag na dëkk bi laay laaj, dana am koo neexoon lool du doo ko neex te bëgg a laaj gee ko war, waaye dana am koo neexutoon lool neex ko ngir njàmbaar gi nga ne.
Mooy sama gars yi.
D'accord, sëñ Abdou Lahad nee na woon, sëñ Abdou Lahad nee na woon na nga sant kii ñëw fi yow ngir ki lay teg, ki lay teg. Te réew mi ñëpp a ko bokk, bu kenn ku ne seetee la ko war ak foo war a féete mu def ko. Loo mën def, boo amee saako ceeb, saako ceeb boo ko doon séddale juróomi nit sax baax na, boo amee saako suukar ñoo mën a séddale baax na, parce que li nga tolloon boo ko defee rek da jël si yéene koy mot, ndax loo am ba di ko def nit am na lu ko ëpp fopp la. Fi ne léegi la nga gis koo xam ne la muy lekk mën naa gasu forage seen dëkk, waaye du ko def, du ko joxe. Manqué ndox ay am seen dëkk mu la lu war a jëm ci seen dëkk mu incarné ko jamee ci boppam lekk.
Loo ci gis koll bu rëy te gaaw a xotti ko dong lay lu war a jëm ci dëkk nga lekk ko yow dong, loo xam ne ab forage lay defar nga récupéré ko yow dong lekk yamale ko ci yow. Coow lu bari li jëru ko, werante bi jëru ko. Waxoon naa it ne te nit ñi fay nañ fulla, moo xam ab maire la, moo xam ab président la, moo xam ab député la, moo xam nangam, koo xam ne doo demi dëj, doo demi ngénte, doo jëndi ordonnance, lu xew ca koñ ba wala dëkk ba doo fa jaar, seexlu nga leen. Boo amee fay lay soxla ko ba taxaw naan fal leen ma malade. Nit da nga ko yëg avant tout. Waaye yow ko la laaj pa ah kon pa ji foofu la dëkkoon, kañ la gaañu? Te pa bi décédé na daaw ci ah yëguma ko woon. Ah kon mooy suñu góor gi dëkkoon foofu. Te boo déggee caaxaan yónnee ne da nga gis koo xam ne li muy jëf ci caaxaan bu ko doon jëf ci diine, diine ji avance, mais du ko jëf, mais diine Yàlla ko yor. Yàlla sàmmal boppam diine ni mu sàmmee Alxuraan, inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahafizun. Kenn mënu ko xeex, kenn mënu ko yàq. Kon Alaaji maa ngi daaneel sama.